Kon incha Allah tey ñu ngi fas yéene waxtaanee sëy xéewal la du coono, sëy bànneex la du naqar, sëy yërmande la du mbugal. Ma alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi magi jàkka ji nga xam ne mooy masjidul xayraat, waaye di ziyaara mboolem woy rod yi yëpp ci jàkka ji. Di ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla ñu ci Yàlla jëriñ. Waxtaan wi ñu ngi ko nar a teg ci sëy ci lislaam yërmande la waaye du mbugal. Sëy ci yërmande la waaye du mbugal. Sëy, waaw. Sëy ci lislaam yërmande la waaye du mbugal. Sëy ci lislaam xéewal la waaye du coono, bànneex la waaye du naqar. Bu ñuy waxtaanee loolu nag, daf ñuy delloosi ci contexte bi nga xam ne moom la ñuy dund ci jamono ji nga xam ne ci lañ nekk, di événement yu terrible yi nga xam ne moom la ñu dund barki démb ak yeneen yi ko jiitu woon. Dañoo gis jamono baa ngi dox. Sànq rek maa ngi koy woon Mouhamad, benn télévision bu def benn rapport wala reportage wala benn publication daal, en tout cas bu télévision bi def ne année 2020 bi am nañu 1200, non, 126 000, am nañu 125 286 divorce yoo xam ne am na ci année bi. Man sax nee naa loolu moom xel nanguwu ko, waaye yooyu yëpp ci suñu jàngat ñun danañ ci ñëw incha Allah. Wa ala kulli xaalin, sëy dogal la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko dogal ci ni mu rëddee kawnu bi ci ay nit war koo seq. Mu nekk itam sharaaka boo xam ne maanaam partenariat wala société boo xam ne dafa war a am. Société nag bu ñu ko waxee tey, masalan suñu tegoon fi benn société ne kenn ku nekk na indi paaram, kenn ku nekk boo xëyee suba ba ngoon li ngay dox mooy société bi na jëm kanam pour sama paar yi gën a yokk, pour ma gën di gagner bénéfice. Yaakaar naa noonu lay doxee. Loo man ci manager ak coacher pour su fekkee ne commercial la, da nga fexe produit bi di jar, da nga fexe itam ngeen am clientèle. Kon tam bu ñu ñëwee ci partenariat boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko rëddee ni mu ko rëddee ci diggante nit wala ci diggante yim bind yëpp sax, parce que wax na ci Alquran ne lu nekk rek paire lañ ci bind. Kon nga gis ne kenn ku nekk da ngaa war a yëg ne damaa war a jàppalante sama morom ngir suñu partenariat bi dox jëm kanam. Gis nga ko ci laaya ji ñu jullee ci rakaa bu njëkk bi, mu ne ñun Yàlla ñoo bind nit yi, bind leen ci benn bakkan muy bakkanu aadama. Ci bakkanu aadama boobu ñu bind ci soxnaam Hawa. May faral di wax ne li siiw ci société bi mooy jigéen matut parce que ci faaru góor lañ ko roccee. Ma ne bu dee loolu la, góor itam matut parce que moom faaram dañ cee rocc. Waaw, kon ala kulli xaalin li am solo te ñu war koo jàpp mooy su Yàlla dogalee sëy sa digganteeg kim la booleel, nga yëg ne mottaliwante mooy am seen diggante, maanaam alaqa taawuniya lay doon, wuddiya lay doon. Kon loolu su amee mu nekk relation complémentarité, mottaliwante, bu boobaa yow góor nga yëg ne la ñu rocc woon démb ci yow delloo seen la ko, mooy soxna si la Yàlla booleel tey. Soxna si itam yëg ne man mii kat kañ ma roccee woon te ma ko daan dégg mooy kii ñu ma delloo tey, mooy aadama mii ci sama kanam, kii ne moom itam mooy Xawaa mii ci sama kanam. Yaakaar naa suñ ko dundee noonu, boole ci itam ñu yëg ne du rek bànneexu àdduna waaye jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la d'abord. Bu ko defee loolu daf ñuy renvoyé waat ci li ma tàmbale woon, mooy société la. Parce que tey société suñ defee sharaaka, kenn ku nekk indi paaram, bu société bi di bénéficié wu, ñun ñëpp dañuy bokk di jëriñu. Kazaalika société bi buy daanu wala muy am ay perte itam, Ñun ñëpp itam ñoo ci yem. Kon bu ko defee itam tadxiyaat yi nga xam ne mooy sacrifice bi nga xam ne war a am ci sëy, góor dafa war a sacrifié wu, jigéen dafa war a sacrifié wu. Kenn ku nekk di muñ lu neex, kazalika di muñ lu naqari. Parce que muñ itam du rek muñ lu neex wala muñ num la neexee. Ndax Yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko muñal muñ bu rafet, wala wax na nit ne ko muñal muñ bu rafet, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko muñal muñ bu rafet, wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tam ne ko muñal comme ni gaa yi dogu yu muñee woon wala boroomi dogu yu muñee woon. Te boroomi dogu yooyu boo leen xamee da ngay gis ne ñoom ñëpp seeni nubuwa dañuy dund ci ay coono yu bëree bëri. Mu yent Yàlla Nuux, mu yent Yàlla Moussa, mu yent Yàlla Isa, mu yent Yàlla Ibrahim. Kon laaya ji ma fi waxoon barki démb mooy Yàlla ne bokk na ci sama kéemtaan yi ma bindal la ci sa bopp wala ma bindal leen ci seen bopp. Kon nga yëg ne toujours Yàlla buy wax ci sëy rek da nga yëg ne lim la jox nii, lim la booleel tey, muy yow jigéen di góor bi lim la booleel tey ci sa bopp la bokk. Kazalika yow góor itam, góor jigéen jim la booleel kazalika ci sa bopp la bokk. Mu ne ci samay kéemtaan bokk na ci ma bindal la ci sa bopp wala ma bindal leen ci seen bopp soxna wala ay soxna su fekkee mbooloo bi lay wax. Ngir lan? Ngir mu dalal la, wala ngir lan? Ngir ngeen dalalante. Kenn ku nekk su jaaxlee wala bu sonnee wala bu leneenee, bu ñëwee ci kër gi, xumumam, maanaam ay coonoom, ay jaaxleem dafa war a wàcc, ndax lan? Kim fii fekk si. Kazalika itam keneen ki itam la même chose la war a def ci moromam. Loolu nag ñett yi nga xam ne moo koy gën a rabt, moo koy gën a boole, mooy benn, ñu jàpp ne sëy dañ cee dugg ngir jaamu Yàlla, dugguñ ci rek ngir bànneexu àdduna. Waaye yeneen ñaar yi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel wala moom la wax ne moom la ko mooñaalee, mooy yërmande ak cofeel. Bu ko defee soo amee yërmande ci ki nga ko séqal, xam ne kii nii dama ko war a yërëm comme ni ma yërëmee samay doom. Ndem yërmande doom dana am, ndax suñ gisee yenn jëfin yi dana la jaaxal, waaye xaj na ki koy def itam mën naa am jamono ba mu koy def nekkul nit. Waaye bu ko defee soo ko yërëmee noonu, di ko dimbalante moom noonu ci xaala bu mu mën a doon, bu boobaa da ngeen mën a dimbalante. Moom itam kazaalika mu di la yërëmee noonu ci teg la lu la métti wala teg la lu la naqari wala dimbalante ak yow ci sakkanal li nga am wala yu mel noonu ba ngeen bokk ko jëriñoo. Lii nag buy am dafay fekk nañ koy tànnee, dañ koy bàyyi xel. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy wax kan lañ war a may suñu njaboot yu jigéen ñi, daanaka sonalul ñu ci wax. Bu ngeen gisee ku ngeen gërëm jikkoom ak diinaam, na ngeen ko may. Dafa am benn nit ku baax koo xam ne bokk na ci borom xam-xam umma bi te liggéey ci lu rëy rëy, di ko Abdullah ibnu Mubarak. Abdullah ibnu Mubarak dafa nekkoon jaam, maanaam esclave, nekk ak sangam di ko liggéeyal. Bés jot sang bi ne ko: man de sama doom ju jigéen ji dama koo bëgg a may borom kër, te su ma yeboo ne tund wi yëpp ñu ngi ñëw di ma ko sàkku si, maanaam di ma ko ñaan si. Léegi nag dama bëggoon laaj la yow sa xalaat. Mu ne ko: yow de arab nga, man duma arab. Mu ne mu wax sang bi ne ko: yow arab nga, man duma arab. Te yéen arab da ngeen buggu affaire askan ak affaire yu rëy yu mel noonu. Léegi nag su dee arab yi ñoom liñ bëgg mooy ku am askan wu rëy. Su dee nit yi jamono bi liñ bëgg mooy borom alal. Su dee yeneen bi nag li mu bëgg mooy borom, li mu wax mooy borom diina. Sang bi ne ko: kon nag bàyyi naa li arab yi bëggoon ak li nit ñi bëgg, nit yi jamono bëgg, kon jël naa li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn, mooy leen jël naa borom diina, parce que mi man tardawna diinahu wa xuluqa. Mun ko jël naa borom diina. Comme jël naa borom diina nag, yow mii laa tànn, yow laay may sama doom. Ndax waaw, ndax yow jaam bi, maanaam loo nekk nekk jaam, gis naa ci yow ay jikko yu kawe, gis naa ci yow ay jikko yu rafet, te gis naa ci yow itam diina. Kon may naa la sama doom bi. Lépp lu mu laaj itam man danaa ko def pour jàppale leen ci dund bi, maanaam ci sëy bi jëm kanam. Kooku mooy Mubaarak mi nga xam ne mooy waajuru Abdullah. Sëy boobu barke bi ci Yàlla def mooy Abdullah mi ci judd. Abdullah ibn Mubaarak boroom xam-xam la bu rëy rëy boo xam ne liggéey na lu rëy rëy, waaye li ñu gën a retenir ci liggéeyam mooy dundam ci façon jaamu Yàlla. Masalan dund bi daf koo xaajoon, at mi mu dem Màkka, at mi mu xare, mu def ay xazawaat. Léegi nag bés ci bés yi mu waaj pour dem Màkka, ñëw pour tàggu Tribu maanaam askanam. Bi mu leen di tàggu ne dafay dem Màkk, benn jigéen ci guddi nii comme waxtu wi rek gannaaw gee ci lëndëm bi, benn jigéen ne ko: "Ah, yow da ngay dem ci sa borom bàyyi, da ngay dem ngir sa borom bàyyi sa jaami borom yi." Mu ne ko: "Loo bëgg a wax noonu?" Mu ne ko: "Man veuve la, maanaam soxna su borom këram wàññeeku la, bàyyee ma ñeenti bant yoo xam ne maa ngi sonn ci ñoom, muy jëfe lool. Daanaka fii may waxee ak yow nii, xale yi tàngoor a ngi bëgg a lakk seen res yi ngir xiif, te awma dara lu ma yaakaar." Abdullah ibn Mubarak jooy. Ndaw si balaa moo wax sax moom daanaka mu ngi commencé jooy, wala Mubarak kon laa bëgg a wax. Abdu Mubarak daal di, wala Abdullah ibn Mubarak, parce que bàyyi ji mooy Mubarak, mooy ki ñu mayoon soxna sax. Abdullah ibn Mubarak daal di jël alal ji nga xam ne moom la naroon waajee dem Màkka lépp, jox ko ndaw si ne moom na dem toog xaar Yàlla ngir at boobu mu bañ a dem Màkka. Li Yàlla def mooy waa dëkkam ci boppam, bi ñu ajee ba ñëw, ñëpp dañoo jubal këram di ko sant ka gërëm, naan ko: "Abdullah ibn Mubarak, yow de li ñu defal ren ci aj jii yéem nañu. Fuñ toog rek, fu mbooloo toog rek, gis nañ la fa ngay joxe ay ñam, gis nañ la fa ngay joxe xam-xam, gis nañ la fa ngay joxe ay teraanga. Yow de aj." Te moom demutoon. Gis nga loolu, moom demutoon. Mu tëddaat guddi, gént Yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent bi salaatu salaam wax ko ne ko moom mu ngi koy puukarewoo, wax ko ne ko moom mooy ki nga xam ne mooy xaritam ci àdduna, te mooy ki nga xam ne moo koy ramu ëllëg yawmal qiyaama. Mbokki jullit yi, kon fi ñu toll ci jamono bii nga xam ne loolu la Mubaarak conseillé woon sangam bi, ne ko ñooñ jamono xaalis la ñuy tànnee, kon war nañoo revoiraat loolu, parce que yenn saa itam nga dugg ci xaalis, te li ñu jamono may itam, maanaam li ñu gis ci suñuy bët mooy yenn saa itam nga dugg ci ko am xaalis, moom mu yëg ne dafa am, maanaam dafa say waajur masalan dañ koo laaj xaalis bu bari, mu téye di la torturer. Loolu gis nañ ko ci ay façon yu baree bari. Am na ñoo xam ne fii lañ leen di may ay tubaab ñu yóbbu leen far sax di leen jaay, wala di leen forcer di leen jaayloo seen bopp. Waxuma sax yóbbu leen fu sori, waaye yenn saa yi sali gii lañ leen di yóbbu di leen jaayloo seen bopp, di leen ko forcer, te duñ ci mën a, duñ ci sañ a bañ. Kon nga gis ne tànn bi dafa am solo. Loolu moo tax yow mu góor mi, maanaam kii mooy góor gi nga xam ne moo doon tànn soxna, wala kii mooy maanaam waajur bi nga xam ne kon mooy tànnal doomam bu jigéen soxna, tànnal doomam bu góor, doomam bu jigéen borom kër. Loolu laa bëgg a wax, mooy waajur bi nga xam ne mooy tànnal doomam bu jigéen borom kër. Mu des borom kër gi nga xam ne mooy tànn soxna, wala waajuru góor bi nga xam ne mooy tànnal doomam bu góor soxna, ndem sañ na ko. Ak jamono bi nga xam ne itam kenn ku nekk da ngay wax ne dama am sama liberté de choix ak yu bëree bëri yoo xam ne moom la ñuy wax léegi. Bu ko defee foofu itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ñu ne su ngeen gisee koo xam ne maanaam jigéen, mu ne dañ ko takk ngir askanam, dañ ko takk ngir taaram, dañ ko takk ngir alalam, dañ ko takk ngir diinaam. Mu ne waaye jëlal borom diina, boo ko deful di nga dóor sa loxo ci ëtt. Bokk jullit yi, diina dafa am solo ci nit, parce que yàqu-yàqu jamono bi yëpp luñ mën a jooy ba ci sociologue yi ñi ci sérieux xam nañ ni diina, maanaam moral bi ñuy wax yëpp, suñ ko ñemee tudd du moralu rek jikko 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 rek, waaye moralu ñàkk diina la, parce que jikko ju rafet mënul am lu dul diina dafa am. Am na sax ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, ku mel ni Indira Gandhi dafa wax ci benn waxam mu ne jikko buñ koy wax te àndut ak gëm Yàlla, mu ne kooku fontu la. Mu ne jikko bu rafet suñ koy wax te àndut ak gëm Yàlla, mu ne kooku fontu la. Kon nga gis ne jikko mënuñ ko wax mukk te diina amul. Kon diina ci lañ war a yaraat nit ñi, ñu xam ne ñoom dañoo am borom, borom boobu dafa am yu mu namm ci ñoom, am itam yoo xam ne moom la leen sant, am yu ñu war a def, am yu ñu war a bàyyi. Yooyu ñu xam ne kon sëy jaamu Yàlla la boo xam ne dañ ko war a def ni ko Yàlla bëggee, waaye waruñ ko def ni seen bànneex yi bëggee. Jamono jii nag zuxrufaatu dunyaa yi wala zaxaarif yi moom lañ tànn, moom lañ topp, bànneexu sëy, lune de miel. Dem nañ sax ba nga xam ne yi nga xam ne mag ñi dañ ko doon bañ ci nit war a noot boppam wala war a rëy, bañ a rëy rëylu. Tey lu ñuy tuddee désigner au lit wala café au lit wala yu bëree bëri yoo xam ne nit ñi maanaam dañ ko doon bañ ngir lenn, mooy jikko bu rafet nangu ko ndax yaa ngi rëy rëylu, wala ngir ne mën na laa andil yeneen gaaf yoo xam ne mun naa tàbbi ci sa biir ak dund, ñu di ko bañee ngir loolu.
Kon bu ko defee, sëy dañ ko war a delloosiwaat ci makkaanam. Makkaanam mooy ñu yëg ne xéewal la goo xam ne Yàlla daf ko bindaale ak doomu aadama. Kenn ku nekk kam la tànnal nga ànd ak moom wala kam dogal nga ànd ak moom. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dañoo wax ne benn waaye dafa ñëw di ko ñaanloo soxna, mu ne ko soxna jarul ñaan, ndax ñetti jigéen, ñetti xeetu jigéen moo am. Ki Yàlla bind ngir yow, kooku forcément di nga daje ak moom. Ak ki nga xam ne Yàlla daf cee bind sa cër, bind si cëri keneen, kooku imaam mu jaar ci yow jàll dem ci keneen, wala imaam mu jógee ci keneen ñëw ci yow. Wala ñetteel bi mooy ki nga xam ne Yàlla bindul ko ngir yow, kooku loo mën a def ci kaw suuf doo daje ak moom. Kon nga gisee ci ne maanaam yenn yi nga xam ne moom la nit ñi di def dañ ko war a, maanaam dañ ci war a bàyyi xel, mooy jàpp ne jaamu Yàlla la, ñu ut ko ngir jaamu Yàlla. Te itam ki la Yàlla booleel, que ça soit jigéen la, mu def la jëfin yu métti, bu mu tax nga bàyyi jigéen, parce que àdduna jeexagul. Te ñun du suñu diina làbbewu amu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu diina ji làbbewu amu ci. Làbbewu mooy rek ne man dama bëgg di jaamu Yàlla, man duma takk soxna. Mu ne loolu su amul ci suñu diine ji. Kon bu la kenn wooree wala kenn def la lu la naqari wala kenn def la façon boo xam ne xaw tuuti nga gedd àdduna itam, bu mu tax nga gedd àdduna, na nga takk say jaaj nga gëmaat Yàlla, nga dem Yàlla dajale la ak keneen, nga góorgóorlu, mun naa am da nga ci am lu baax. Kazalika yow jigéen itam nafsu shay, su la góor wooree itam wala mu def la yu métti, kazalika soo ko bàyyee itam di nga daje keneen ku baax. Waaye mu jaral la nga rey ku góor ki, wala mu jaral la nga rey ku jigéen ki, wala mu jaral la nga def yeneen ak yeneen yoo xam ne fiiraange moo la ko teg, wala seytaane moo la ko puus, wala yeneen. Loolu wax dëgg Yàlla war nañoo yaraat askan wi, ñu dellusiwaat xam ne sëy jaamu Yàlla la, sëy xéewal la, sëy buñ ko sàmmee ni ñu ko war a sàmmee dana am barke. Baay Ñas radiyallaahu anhu dafay wax mu ne doomu aadama ñetti taraanga la am. Xam nga ñun li ñuy tuddee taraanga, ñun dañoo foog ne taraanga mooy am alal kese. Cheikh mi dana koy wax toujours, parce que taraanga xéewal la, maanaam xéewal moo bëri ay feeñuwaay. Mu ne nag doomu aadama ñetti xéewal la am, ñetti taraanga la am: taraanga bakkan, taraanga jëmm ak taraanga biti. Taraanga bakkan mooy xam-xam bi ngay am ak daraja ji ngay am ak kawe gi ngay am ak ni la nit ñi di yéemee ak fi ngay toll ci nit ñi ak mbëggeel gi ñu lay bëgg ak alal ji ngay am ak yu mel noonu. Waaw, mu ne loolu mooy taraanga bakkan. Taraanga jëmm nag mooy soxna si ngay am ak njaboot jam cee amee, xéwali àdduna yeeg yu ni mel. Taraanga biti, waaw, daa mel ni xaw naa fàtte tuuti.
Est-ce que du bi nga mujjee wax mooy teraanga biti, teraanga yaram bi nekk ay wérgu yaram ak yu
Waaw, taraanga wér-gu-yaram, waaw. Taraanga ñaareel bi mooy taraanga yaram, mooy wér-gu-yaram gi ngay am, gudd fan gi ngay am, yu mel noonu nga xam ne ci yaram la aju. Waaw, loolu mooy taraanga yaram. Taraanga biti bi nag mooy soxna si ngay am, njaboot dem cee amee ak xéwal gi nga ci am ak yu ni mel. Kon bu ko defee ñetti taraanga yooyu moom la Yàlla bindee doomu aadama. Léegi nag mu ne su fekkee ne Yàlla daf koo defal nit, nga ne nga bëgg moom li mu bëgg, masalan nga bëggee nga ne Yàlla alal ji may diw mi yal naa am alal ju ni mel. Ah, lu mel noonu sax dañ koo tere, maanaam dañoo tere ñaani wu ni mel. Mun ngaa rek ne bëgg naa alal, nga góorgóorlu am ko, waaye doone yow Yàlla yal na ma may kër gu mel ni kër diw gi, wala yow Yàlla yal na ma may soxna su mel ni soxna si diw si, loolu dañ koo tere. Alquran a ngi naan wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Dégg nga, bu ko defee kon di nga, bu fekkee nag yow da ngaa bëgg waa ji taraangaam bi jeex, masalan da nga ne waa ji kër gi mu am bu mu ko amati, wala oto bi mu am bu mu ko amati, wala alal ji mu am bu mu ko amati, loolu da ngay dugg ci iñaan. Waaw, loolu moom Yàlla ci Yàlla musal. Waaye nag su fekkee da ngaa bëgg am rek ni mu amee, loolu moom dagan na. Xanaa li safaan bi rek mooy nga bañ a ñaanee lu alal ju mel ni jim am naa ko am, wala kër gu mel ni jim am naa ko am, wala yu mel noonu. Yow na nga ñaan Yàlla kër, nga ñaan Yàlla am alal, boo paree nga defar sa plan nu mu la neexee. Bu la neexee sax nga def comme plan am, waaye fekk rek yow amoo ci xol bu naqari wala yeneen yu ni mel. Kon bu ko defee daal lii lañ bëggoon a tënk ngir rek situation bi nga xam ne mu ngi am te doorul tey. Xaj na bii dafa gën a bees, waaye gis nañ fi soxna su rey borom këram ngir yàkkamti ak fiiraange.
Ci koo xam ne jëndal na la oto, gaare ko ci buntu kër gi, ñëw naan la dama laa utal wujji, nga yàkkamti dem soode ko mu dee wala nga taal ko mu dee.
Ah, wujji oto bi moom.
Wujji bi mooy oto bi, waaye fiiraange àdduna moo xaw a doy waar. Gis koo xam ne itam jam na soxnaam, wala gis soxna soo xam ne soode na jëkkëram, te yooyu wax dëgg Yàlla taxutoon ànd ak sëy di am. Parce que doomu aadama, waxuma la sax jullit, waaye am na niveau boo xam ne bu fa tolloo rek, kooku nite ak nite moo dañ ci moom. Kon bu ko defee ñu delloo si waat xel yi te yaraat xale yi, mag ñi itam bañ a tee génn, bañ a génnee seen loxo itam ci sëy di wax. Danaa koy nettali yenn saay, damaa toog fii, mag ñëwal ma, mag jigéen ju mag yoo xam ne âgé na trop, jàmbatal ma jafe-jafe néegu sëy. Ma xam ne kii waxuma la yaay, waaye mun naa am xaw tuuti taawam, mun naa am mu taawloo. Ma toogaat keneen koo xam ne moo gën a suufee kooku ci âge, waaye moom itam mat na ma yaay, kazaalika jàmbatalaat moom lu ñu mel. Ma ne nag lii jar naa waxtaanee, maanaam man question bi dafa sérieux ci man, dafa sérieux ci man. Dafa laaj sëy, dafa laaj muñ, jaamu Yàlla yëpp dafa laaj muñ. Julli, julli rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nee na ko digalal sa njaboot yi ñu julli te nga muñ loo leen ci. Parce que tey toog bi ñu toog di déglu xam-xam rek muñ la, dañuy muñal suñu bakkan yi. Reer baa ngi xaar, yaa ngi bëgg nangam nangam, waaye yooyu yëpp yaa ngi muñ. Kon jaamu Yàlla dafa laaj muñ. Kon sëy itam jaamu Yàlla nañ ciy muñ, rawatina partenaire boo xam ne juddoo na këram ba am 20 at wala lu ko jege, Yàlla doog leen a boole. Yow itam nga juddoo sa kër ba am ni nga am, Yàlla doog leen a boole. Kooku boo ñëwee nga ne au bout de temps dina changé wu, jël sa habitude wala defee ni nga bëggee. Olof yi dañuy wax ne na jub rek, na jub tey, na damm tey rek. Boo yoree bant ne bant bi faw dana jub tey, moom ni mu dëngee nii faw ma jubanti ko, bant bi day damm rek nga ñàkk. Kon bu ko defee ñu gën a ànd ak moom. Bi loolu amee nag, temps yooyu maa ngi waxtaan fii ci jumaa ji, ma jël ñeenti ajjuma yoo xam ne damay jël sama temps def xutba sëy, wax ci lu bëree bëri. Waaye da ngay yëg ne soo koy wax ñëpp ngay waxaale. Damay waxtaan ma yëg jàkk ji di riir. Waaw, nit ñi di apprécier que man li may wax noonu la, ñoom noonu lañ koy dundee. Maanaam soo génne, soo waxtaanee ba pare, ba imaam bi ñëw, ba nga julli ba pare, nit ñi di la dab ci bunt bi, di la wax ne la yow de xale nga, waaye li ngay wax moom noonu la, noonu la, yow waxaaleel nga ñu. Nga xam ne kon affaire bi dafa sérieux. Kon ala kulli xaal nañ delloo si waat xel yi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñu delloo si waat suñu xel yi ci xam ne dañuy jaamu Yàlla, xam ne Yàlla moo ñu bind, te àdduna bi itam du bànneexu kese moo ñu fi indi. Te sëy itam liñ ci tuddee bànneex, loolu moo ci gën a tuuti. Yal na Yàlla nangul, yal na Yàlla xëy ñu ci lépp lu ko gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Man de nga jéggal ma, dafa am benn tegtal.